Sant Yàlla.
Waaw, kon Wave dee ko yóbbaale.
Looy xaar? Utal Wave, nga scan, nga fay, te nag doo ci yokk dara.
Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges. Kon yóbbaale ko booy dem. Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges.
If the world hasn't stopped moving, your money shouldn't slow you down. With Bloom Bank Africa, you are always connected, wherever, whenever, in many ways than one. So whether you're sending funds to family, paying for goods and services, settling bills, or just making sure you've got some cash at hand, Bloom Bank puts speed, simplicity, and security in the palm of your hand. Transfer funds between your Wave or AfriMoney account and your Bloom Bank account anytime, anywhere, because your money should flow at the pace of your life. Visit your nearest Bloom Bank branch today to link your account. Bloom Bank Africa, we make it happen.
Jah Oil Company stands tall as a trusted name in energy, keeping the Gambia moving with service stations across the country and a commitment to innovation and reliability. In Farafenni, Jah Group is reshaping our industrial landscape. The Jah Oil Cement Factory can produce up to 100,000 bags a day, reducing imports, creating jobs, and building a stronger Gambia brick by brick. And in the heart of the Central River region, Jah Farming Initiative is cultivating food security. With thousands of hectares under development and modern irrigation, Jah Farming is turning the Gambia's soil into abundance. Jah Group is more than a company. It is a vision of self-sufficiency, resilience, and progress. The Jah Group of Companies, investing in industry, agriculture, and energy, building the Gambia's future today. And now we gladly welcome back to Coffee Time with Peter Gomez, another Gambian writer, security and political analyst, social commentator, and former army commander, Sheriff Samsudeen Sarr, or Sam Sarr, with several books under his belt, including his latest, Testimony of a Retired Military Officer and Diplomat. I'm sure you miss his eloquent discussions. I simply call him Magji. Magji, ñu ngi laa dalalaat ci jotaay bi.
Jaajëf Peter, thank you very much and welcome back from England. Maa la jëkkaa dem ñëw.
I have been telling everybody that I was in Farafenni. Now you have really.
Oh, blow naa sa kooba. Dégguma ko. Waaw Peter, jërëjëf waay, maa ngi lay kontaan ci dellusiwaat di nuyul gi ñëpp, di leen sargal, you know, sa gaay yi yëpp, and dégg ñi ñoo déglu ci réew mi, ñi ñoo déglu ci bitim réew. Di wane ne kontaan naa pour dellusiwaat pour ñu continuer suñ programme bi as usual.
Gars yi namoon nañ sa waxtaan.
Waaw, parce que xam nga
foo wisee rek ñu ne bi laay saama neex waxtaan.
Ñeneen ñi nag dañ ma ne attaque itam ne kii dafa wax lu nekk, you know, lu nekk laa wax. Ma ne leen yes, you know, dëgg doo ko nëbba.
Mukk.
It's very good ñuy xamal nit ñi li ñu war a xam. Parce que pour nappa nappal li ma dee wax mooy ne dëkk bi li ko dee yaaxa mooy ne dañoo maslaa.
Ok.
Ah, non, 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 nañ bàyyi noonu. Oh, nañ maslaa.
Dem nañ sax ba coinal ko baati angale, maslaha syndrome.
Thank you. Loolu nag moo yàq dëkk bi. Da ngaa gis dëgg gi nga ne duma ko wax, oh, suma mbokka la, mbaa lii soo ko waxee nii duñ ko daan wax, bul ko waxati. You know, so that is why man nag Yàlla daf ma nattoo ne lu ma gis bugga naa koo binda pour bu ma ko fàtte, bugga naa koo wax su ma amee jot pour wax ko.
Te yow nag foo mënee binda rek binda.
Fu ma, you know, Du ma dee betta.
binda bañ la kasoo sax. Ngay jël toilet paper di ci binda.
Ñu ngi nii, dama leen indiwaale tey sax pour wan la ko di ay newspaper yi, soo ko laalee nag mu ngi bugg a tas fi mu nekk. Waaye loolu daf ma dimbale Mile Two bu baax ne, you know, amul bés bu ma du jóg biñ startee di am pen ak paper.
Amul bés bu ma dul jóg pour binda lii xew suba ba guddi ba maa nelaw. Su ma xëyee suba ma continuer, ma raab ko, dugal ko ci buus, ma yónnee ko suma jabar mu dencal ma ko. So loolu continued. Yu bëri nag dimbale na ma ci bi ma binda suma book bi, parce que daf ma joo jox time, jox ma, you know, events, life li doon xew by the minute. And moo tax bi ma bindee suma book bi, bi lay di first book nag, Coup d'état.
Coup d'état, waaw, ñu Pour ñi nga xam ne
Waaw. Waaw, waaye nekkut nag ci Gambia bi, Amazon nga ko mun a amee. Soo ko order di nga ko am. Waaye mooy di first book. So boobu daf ma dimbale, dimbale boo xam ne, the only difference between Coup d'état ak Testimony mooy ne Coup d'état, li ma dee wax rek, bi ma koo binda dama meroon. So dama doon wëcc suma xol bi sax, du ma doon filter dara. Lu ci suma xol bi laa doon, fenuma fa, lu nekk dëgg la nag ci book bi. Waaye dama bi ma toogaatee ba seggaat ko, suma xel mi dal, mer bi yëpp génn, ma ne dëgga dëgga waroon naa filter ni ma doon bindee book bi.
Segga yenn wax yi.
Waaw. You know, yenn ay, they were so raw ne mature naa level boo xam ne, dama ne lii su ma ko doon bindaat, dinaa ko bindaat differently. Ba pare dama ko reorganize, parce que soo ko sulee Coup d'état, maa ngi ko commencé bi ma génnee ci dëkk bi, bi ma Yaya Jammeh retire in May 1999, dee boobu laa ko starté. Ma toppa ko nag di dem ba egg New York. Waaye in the process, dama ko def rek, you know, that's a typical writing style nag. Writing style am na. Su ma demee ba ci event boo xam ne dama bugg a explain lu tax ma génn Gambia, ma dellu fa coup d'état bi starté. Dama leen doon dog by parts by parts di ko ña, you know. Waaye Testimony, dama starté ba si coup d'état bi, develop ko ni events yi di ñëwee, not ne dama ko base on flashback, li ñuy wax flashback. So, waaye more or less li nekk ci coup d'état mu ngi ci Testimony. Waaye nag Testimony itam dama ci am updates yoo xam ne xawma ko woon ba bi affaire yëpp passé, ci laa def better research, ñëw ci dëkk bi, ma include ko ba pare continuer nag ba 2025, because Testimony ngi am, mu ngi em 2006. So that's the difference. Waaw, and waaw, loolu dama ne woon ma clarify ko pour wan la ne rek, li ma dee dimbale ci binda mooy ne I take notes. Ba pare balaa maa binda damaa def research. Léegi nag research dafa neex.
Definitely.
Laa ilaa.
Definitely.
Li ni research yombee léegi, Peter.
Lu mel nii rek ngay am.
That's it.
Téléphone bu ndaw. Xam fi nga dem for research.
Peter, su research ni meloon nii time bi maa dem school, dinaa am ñu foog naa ne ñetti PhD. Parce que dafa yombal jànga, dafa yombal lu nekk. And just like li ma dee wax mooy ne, bi ma demee college bay start di jànga calculus, mathematics, ba ma jot Texas Instrument, you know, Texas Instrument calculator la. Bi ma ko jotee dafa mel ni da nga ubbi suma boppa ci, ma ne waaw, lii su ma ko amoon ba maa jànga xale di jànga Texas, because like square root, ñu dañ daan toog classe di ko calculer naa. Sines, cosine, tangents, da ngaa ut log book di ut lifin di ko calculer ba xam ne lii mooy sooy def calculation su bëri da ngaa jël, waaye yëpp soo demee ci Texas Instruments functions lay boo ci point rek mu ne la mu ngi nii.
Waaw, bës bouton rek, bës rek. Waaw. Yow kay na nga xam bouton yi nga war a bës rek.
Waaw.
And
Loolu soo ko amutoon ci calculus classes, da ngaa fail.
Ah, kay.
You know, because li moo jël waaye soo loolu la.
So coup d'état moom Amazon rek moom nga ko mën a amee.
Foofu rek nga ko amee.
Waaye you still have Kan ci?
Ki leen ko amee nag? Naka?
Timbuktu.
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 Yes.
And plus bu ees bi.
Waaw.
You know, testimony.
Waaw, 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 waaw.
Ok. Kon wi si ñëw dinañ gën a xuus fa nga mujjee woon ci book bi. You know, Waaw, correct.
Fañ ñu toocoo ca guddi ga.
Ñu dal di, waaye li nga def itam soo ñëwee da nga dee seet yi nga xam ne mu ngi xew ci réew mi, di xew ci àddina bi, di ci waxtaanee. Tay nag bind nga lu bari ci xeex bi nga xam ne moom moo am ci Middle East bi. Diggante Israel, America ak Iran. Léegi tamit ñu déggaat tam Israel dalaat ci kaw Lebanon.
Lebanon.
Waaw, ak loolu ñun, xeex ba fële la nekkee. Waaye li Olof wax la. Nga bëree, ñu bëre daanu sa kaw, bëreeloo, ñu bëre daanu sa kaw.
Exactly.
So fi mu nekk nii mbir mi mooy loolu.
Loolu la.
Ñoom ñu nga xeex fële na le, waaye ñun ñoo ci gën a dee. Tey ñu ngi jëndee essence 98 dalasi.
Waaw, balaa xëy bi.
98 dalasi.
Balaa xëy bi.
Te óorut ñu sax ndax weer bi ñoo dugga si nii muy mai duñ dugga 100 ba lu ci tegal.
Most likely nañ dugga 100. Ak nañ ñaan Yàlla rek ne fi mu nekk xam naa ne suñ boss, suñ président bi Trump dafa ñëkk fi mu nekk. Dafa bugg a génn, waaye dafa bugg a génn ci génn bu rafet. Parce que politique am yépp a ngee yàqu. Lam foogoon ne dafa am du amut. Parce que ñëpp xam nañ ne Netanyahu, you know, mooy président, prime minister Israel bi.
Israel.
Moom wax na ko sax bés biñ attaqué Iran ne ñeneen 10 at mu ngi ut pour ku ko jàppale ci président Amérique pour ñu attaque Iran, mënu koo am. Wax na ko George Bush mu bañ, wax na ko Clinton mu bañ, wax na ko Barack Obama mu bañ, wax na ko even Biden, Biden bañ. So waaye bi nga ko waxee Trump, Trump itam ñu ngi wax yu bari ci affaire am ne na dafa am, daf ko amal secret boo xam ne moom la ko naxee ne ko lii soo ko lifi naa ko génnee. Waaye daf ko wax ne lu yomba la, parce que li nax Trump.
Netanyahu moo wax Trump ne dal kaw Iran dafa yomba.
Dafa yomb. Dañ am meeting ci White House bi, ci Situation Room bi. Trump a ngi toog, Marco Rubio ngi toog, mooy Secretary of Waaw.
Maanaam foreign minister. Secretary of State.
Vance a ngi toog.
Vice President.
Ak ñeneen. Mu ne ko, dégg naa bi mu ñëwee sama moo toog ci high table bi, gars yi dañ toog ci side si.
Moom Netanyahu.
Waaw. Mu ne Trump, lii xeex bu ko gën a yomba du musa am, te di nga dem, di nga am ndam boo xam ne Venezuela li nga fa def sax bii Mooy gën a yomba.
mooy gën a yomba.
Xam nga, dem dugga Venezuela ne coppet Maduro yóbbu ko, ñu pareet ko. Naka lañ koo defee? Waaw, fi mu nekk dëkk bi yëpp a ngi mer. Fi mu nekk nañ dem rek, nañ rey seen ayatollah bi, rey seen commandant si, dëkk bi yëpp dinañ génn. Du mukk one week, benn week du ko mut, affaire bi dina jeex. Soo biñ ko waxee, dégg naa ñoom ñëpp dañ ne lii du mun a am. JD Vance moom, vice président bi, daf ko ne ko ànduma ci. Loolu la wax Trump, ànduma ci, waaye soo buggee dem dinaa la support parce que yaay suma président. Moo tax biñ demee mu ne tël, tàgguwuñ kenn. Façon xeex boobu foog nga tàggoo. Ci la ca ëllëg sax kenn mënutaa wax lana tax ñu taal xeex bi, parce que soo dégloo Marco Rubio moo njëkkaa wax ne Israël dañ ñëw ne Trump dañoo dem attaquer Iran. Te xam nañ ne suñ attaqué Iran, Iran suñooy fayu dinañ ñu laalaale, moo tax ñu àndaa ñoom. Trump ñëw ne déedéet, ñii dañ bugg a am nuclear weapon. In fact, ñi ñu yónnee woon ca négociation bi muy Jared Kushner, muy gorom, ak Steve Witkoff, nga xam ne kooku business partner am la. Ñooñu Oman ñi ko doon dox sax dañ ne Iranian si nangu nañ ne li ñoo wax ci seen nucléaire bi yëpp acci leen ñu ci, d'accord nañ ci yëpp. Waaye Trump ne desoon na one week pour Iran am nuclear weapon, te dañoo bom Israel, dinañ bom Middle East bi, mun nañoo bom sax America. Waaye soo ko fàttaloo, June last year biñ attaqué Iran, dañ ne seen nuclear facilities yëpp yaaxa nañ ko.
Waaw, loolu la ñu wax de.
Trump di Yëpp yaaxa na ko for the next 50 years. Duñ mën a defaree. Den naka 6, 9 months after nga ne gars yi des na leen one week pour ñu am nuclear weapon. So loolu dafa jaxase nit ñi yëpp. Gannaaw gi ñu ne regime change, dañ bugg a génnee nguur gi Iran bi, def fa seen nguuri boppa. Trump ne sax moom dafa bugg a kàddoom ci ayatollah bi ñoo
Waaw, bi ñoo taana next.
So loolu liñ foogoon yépp ne noonu la affaire bi di demee, demeewu ko. Mu ñëw nag lañ foogoon ci Iran, parce que soo ko dégloo first 2 weeks yi, Karoline Leavitt mooy secretary, mooy lifin bi.
Spokesperson.
Press secretary bi nekk ci. Soo ko dégloo first 2 weeks yi, mu ngi wax ne Iran des na ay few hours pour seen missile si yëpp jeex. Fekk ñoom ñu ngee pana yu baax yi di yónnee yu yomba yi nga xam ne defense li doon defend Israel.
Iron Dome.
Iron Dome bi ñu ngee sànni dafa seer bañ wàññi seen jeexal, ñu soog a indi yu mag yi. Moo tax yaaxa yaaxa bi nekk Israel, Israel dañ koo nëbba, parce que soo ko reporté ñu ne 5 years in jail. Waaye dem nañ time boo xam ne munatuñoo gis ne mun nañoo defeat Iran, although rey nañ seen leader bi, rey nañ ñu bëri, waaye Iran.
Looloo jaaxal nit ñi nag. Ñoom soo waxee ñu ne the regime has been decapitated.
Waaw.
Loo dog boppam ni nag, yaram wi dina fiti fiti, waaye nag su yàggee dafa war a sedda.
Waaye nag Peter, Da nga war a understand ne Iran since 1979 ñu ngi prepare for this.
Waaye ba tey yaram wi mënut a sedda.
Xamoon nañ ne attaque bi dina am.
Absolutely.
Because Saddam Hussein lañ njëkkaa ngemba, jox ko weapon yu nekk, alal mu nekk, waaye ñu fight ko for 8 years. Ñu ngay xeexa Saddam Hussein ak àdduna si yëpp, angale yeeg ñëpp a doon dimbale Saddam Hussein. Over 300,000 Iranians moom lañ rey ci xare boobu. Waaye di 40 ba gars yi am ceasefire. Waaye benn tey emuñ ci loolu, ñu sanction leen, nga xam ne seen diw duñ ko mun a jaay fenn lu nekk loo.
Gannaaw China.
Gannaaw China.
Ak Russia.
Duñ leen nangul dara dara. Gis nga Peter, su Iranien si amutoon xam-xam, lii dal Venezuela ak Cuba tey moo leen a dal.
It's one of the world's ancient civilizations.
And the most talented, ñu gën a am xam-xam soo ko buggee am, ñu nga Iran.
Iran.
Ñoom ñooy defar seen moto boppa, ñooy defar seen télévision yi boppa, loo xelaat ñoo ko, garab yépp. Moo tax ñu ne dañ bëgg a nuclear facilities, parce que xam nga nuclear reactor soo gisee mu baax, Peter, mooy daf laa jox energy, daf laa jox power enough. Soo buggee industrialize te amuloo nuclear energy, doo dem fenn. Moo tax su ñooy wax naan Africa lii dañoo industrialize lii la le, ñun amuñ power pour continuer nuclear, pour continuer industrialisation. Maa ngi doon read sax démba benn paper about naka la Africa di amee nuclear energy, ba ma dem ma indi ko, study ko, di ko jéem a wéy between Sénégal and Gambia, because gis nga soo amee nuclear power, electricity danga cee am ba doyal ci Gambia. Maa ngi dégg last week ñu ne the most li gën a demand bi gën a high ci Gambia bi on energy, 106 megawatts. Waaye li available ñu ne 73 megawatts la. Te loolu sax yaa ngi koy wax ci yeneen Sénégal ak ñoo jox energy and so on. Gis nga soo amoon Waaw, soo amoon, bugguma sax a major reactor, amal rek di small modular reactor boobu is cheap, is easy to manage, te bi bu ndaw rek bu em noonu mun nañoo jox 300 megawatts, dañoo am ba desal.
Nuclear. Dégguloo.
So ñun suñ demoon a Sénégal pour ñu am benn nuclear reactor boo xam ne two nuclear reactor bi nekk fële naka South Africa, ñu ngi am two nuclear reactor yooyu, suñ ko buildoon, mu ngi laa jox 1900 megawatts. So li ma bëgg a ñëw rek, all right, I'm not gonna deviate, waaye coming back to Iran, ñoom dañ gis ne seen lifeline la pour ñu am nuclear reactor, mun a am di technology, mun a defar luñ bugg a yëpp pour seen boppa. Moo tax ñu self sufficient. Looloo leen jàppade.
Waaw, so moo tax ñu ne dañ bëgg a am nuclear technology for peaceful purposes.
Peaceful purpose.
Not to, you know, build a nuclear bomb. Ñële nag dañ ragal ne suñ ko amee, saka Israel, ne suñ ko, waaye Israel mu ngi amee nuclear bomb.
Waaw, man sax li ma wax mooy ne demoon nañ ba time Obama dem na ba toog a Iranian si, indi the best scientists, European si boo koy JCPOA.
JCPOA, yes.
Waaw, mooy Joint Comprehensive Programme of Action, JCPOA, that's what it means. Waaye dañ agree woon ba nga xam ne dañ ne, all right, for peaceful purpose, bul develop uranium more than 3%. Ñu d'accord ba pare dina ñëw di seet every time sa IAEA bi da ngaa ñëw ñu seet ndax defuloo dara, ñu d'accord.
Waaw, IAEA.
Looñ ko laaj Iran d'accord nañ ko, dañ naan di leen seet, ñu gis ne defatuñ dara. That's 2015. Sanction yi ñu leen defaroon, ñu teggi ko. Seen xaalis bi ñu am yëpp ñu ngi ko freeze ci international banks yi, bañ koo jot, bañ leen koo jot.
Hundreds of billions.
So Obama ñëw ne dinaa lift loolu as long as di ngeen cooperate, dinañ leen signal ñu d'accord ngeen ñuy ñëw di check, waaye for 10 years laa nekka, for 10 years doo leen go beyond this agreement or programme. Ñu d'accord.
Rek Trump jógee fële.
Jox leen xaalis, def lu nekk, gars yi door di bil di fi. Trump ñëw 2018, because Obama ko def, mu ne non, lii du fi am.
Waaw, yow, loolu dafa bokk ci mbir yi. Israel am na ci wàlla, waaye, you know, jéem a destroy the legacy of Obama.
Obama.
Moo ko ci
Moo ko ci gën a dugal.
Mag ji, dinañ tënk foofu noonu wax ji ba beneen wi.
Waaw.
Wave lay fay.
Sant Yàlla.
Waaw, kon Wave dee ko yóbbaale.
Looy xaar? Utal Wave, nga scan, nga fay, te nag doo ci yokk dara.
Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges. Kon yóbbaale ko booy dem. Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges.
If the world hasn't stopped moving, your money shouldn't slow you down. With Bloom Bank Africa, you are always connected, wherever, whenever, in many ways than one. So whether you're sending funds to family, paying for goods and services, settling bills, or just making sure you've got some cash at hand, Bloom Bank puts speed, simplicity, and security in the palm of your hand. Transfer funds between your Wave or AfriMoney account and your Bloom Bank account anytime, anywhere, because your money should flow at the pace of your life. Visit your nearest Bloom Bank branch today to link your account. Bloom Bank Africa, we make it happen.
Jah Oil Company stands tall as a trusted name in energy, keeping the Gambia moving with service stations across the country and a commitment to innovation and reliability. In Farafenni, Jah Group is reshaping our industrial landscape. The Jah Oil Cement Factory can produce up to 100,000 bags a day, reducing imports, creating jobs, and building a stronger Gambia brick by brick. And in the heart of the Central River region, Jah Farming Initiative is cultivating food security. With thousands of hectares under development and modern irrigation, Jah Farming is turning the Gambia's soil into abundance. Jah Group, Is more than a company. It is a vision of self-sufficiency, resilience, and progress. The Jar Group of Companies, investing in industry, agriculture, and energy, building the Gambia's future today.